خلامي عليها دين إخدام نعمتي وإخدامه أنقى ضلالي ووصمتي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw nuyoo bi ak siyaar bi, tey jii ñoo ngi fii ci kër Sëriñ Mahmoudan Mbacke moom Sëriñ Abdul Ahad moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul. Kuréel bi nga xam ne nag moom la ñuy wax kuréel liggéeyal ku tedd ki, nga xam ne ñi ànd liggéey bi ñëpp génnuñ njabootuk sëriñ bi, di yëngu ci jàng ak jàngale ak tasaare njàngaleem sëriñ bi. Bis bi nga xam ne moom la ñuy amal ci 4 fan ci weeru safar di rabian safar, wàccaay yi nga xam ne moom la ñuy def ngir kilifa yi di ci soññ ak a woote, moom lay ñëw fii tey ci pencum sëriñ Mahmoudan Mbacke moom sëriñ Abdul Ahad ngir sàkku ci moom ay kàddu yu soññee ak woote ngir nit ñi nga mën a bàyyi xel liggéey bi nga xam ne moom la kuréel liggéeyal ku tedd ki di amal ci 4 fan ci weeru safar. Kon bu ko defee incha allah dañuy bañ a guddal rek, jox sëriñ bi mu nuyoo, bu noppee def kàddu yu soññee ak woote yi incha allahu taala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu sunu doom yu tedd yi ñëw fii tey ngir lu rëy, de loo xam ne lu am solo la, de loo xam ne xam nañ ne lu Sëriñ Tuubaa bëgg la. Ñu def ko jël bu yàgg, lépp nag ñu teg ko ci ndigal. Ku fi mas a nekkal Sëriñ Tuubaa ci sa ndigal lañ ko tàmbalee. Tàmbalee ko ci Sëriñ Sidi Maxtaar ba mu agsi ci Sëriñ Muntaxa mi nga xam ni Yàlla dafa def ñoom dañoo ñëw ci moom tey doon dàkk for daje ci ak bëggam. Ndax Sëriñ Muntaxa bi mu toogee li mu jëkk a wax mooy dafa am lu newoon ci xolam, mu yàgg ko fas, muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xam-xam. Kon nag su ngeen ñëwee ci moom di ñoo xam ne tey ji gën leen sëriñ bi fenn, ndax kenn ku ne ci yéen ñi bu sëriñ bi amutoon doo am, kon gën leen sëriñ bi fenn. Ngeen jóg nag moom mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa ngeen dem ci moom di diir far la ngeen doon diir ngeen fekk ko ca, mu di bëggam ga nga xam ne moom la jëkk bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa te ñëpp teg na ci seen bët. Kon la ngeen doon diir jam ngeen ko. Moo tax ma ni leen lu Sëriñ Tuubaa ànd la. Ñu bég ci nag bu baax. Li ma leen wax léegi rek, ay ndaw ngeen, waaye ndaw nag bokk na ci li koy tax a dimbali teel a jóg jëm ci lu baax ak njub. Fu kullu man baadara waxta sixari ilal huda staraaxa waxtal kibari. Loolu yéen ñëpp jàngeen ko, Sëñ Tuubaa teel koo wax. Su ko defee nag su ngeen jógee tey jël seen xalaat, muy xalaat bu rafet boo xam ni mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci gën a tasaare mbirum sëriñ bi ak wone ko, ak gën a wone xasaayiti Sëriñ Tuubaa yi ba ñëpp xam ko. Tey ay ndaw bokk ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi, loolu képp ku di taalibe te yaakaar Sëriñ Tuubaa ak foo ko mën a yaakaare war naa ñëw ànd ceeg yéen te jàppale leen ci. Rawatina nag ñi ngeen bokkal Sëriñ Tuubaa ñu ay sët. Xëy na mag ñi moom ay mag lañ, waaye képp kuy ndaw lu baax a ngi nii loo xam ne war nañoo ñëw ànd ci ak yéen te jàpp ci jëf ak ci wax. Loolu lu wér a wér la loo xam ne kenn ku ne war na koo xam. Gannaaw bu ma soññee sama bopp ci sama jëmmi bopp nag, di soññi mboolem ñi ma bokkal Sëriñ Tuubaa nga xam ne ñoo bokk taxawaay bi ci sëriñ bi, bokk li nu doon ci sëriñ bi. Gannaaw bu taalibe bi gi jàllee, maa ngi soññ sama bopp di soññ mboolem ñi ma bokkal Sëriñ Tuubaa, ñoo xam ni bu xatuk jamono amee ba àggu leen ci ñoom it, sama wax ji ñoom laa ci wóotu ñoom ñëpp, waxaale ci seen kàddu ñi nga xam ne ñoo bokk sëriñ bi, ñu xam taxawaay bi ni mu demee. Kenn ku ci nekk nga soññ sa njabootu bopp ak taxawaay ba nga xam ne war nga koo def ci sa taalibe bi bopp, nga soññ leen ci xam ni lu jëm fenn ngi ni, lu ñu am yaakaar ngi ni, mbir la moo xam ne ñëpp ci war a taxaw jàppale leen ci te def ko ngir jëmi Sëriñ Tuubaa. Buñ ko defee lépp dana baax. Ngeen xalaat nag Yàlla dogal bis bi ngeen yàgg koo def nag, di ko def nag ci 4 fan ci weeru safar, weer wi nga xam ni lépp lu nu am ci sunu borom, am ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am ko ci àddina ak àllaaxira, ci weer wi lañ ko amee. Muy liggéeyu Sëriñ Tuubaa boobu nga xam ni ca la ko defee woon ba tey jii kenn ku ne teraanga Sëriñ Tuubaa jaa ngi lay fekk sa kër te sa ëllëg rafet nga ca ngort ngir liggéeyu Sëriñ Tuubaa boobee xam nga ne da nga tàbbi ci biir. Kon loolu ab soññee la boo xam ni bis baa ngi dëgmal. Nun ñii nag suñuy doom ngeen, noo war a dikk taxawu leen ci, jàppale leen ci, jëmmal leen ci. Su ko defee nag man sama jëmmi bopp man danaa ñëw teewe ko. Loolu moo tax may soññe nag ñi ma bokkal Sëriñ Tuubaa ñëpp, Xatu jamono xat na, waaye lii de liggéey boo xam ni ñun ñëpp ci war a jàpp, jàppale ci sunu doom yi ba nga xam ni fañ ca bëgg ak dana fa àgg. Ndax beneen bi toujours ma wax ko ñi ma bokkal sëriñ bi ne leen war na noo xalaat bu baax jumaay Tuubaa ji bu njëkk buñ masaa ñëw barrière bi doomi Sëriñ Tuubaa yi rek a fay nekk. Tey jii foofee doomi Sëriñ Tuubaa yi doon nekk, nun ñi noo fay ne. Kon adduna wéy na ba noppi. Ñun ñi itam yéen ñii yéen nuy wutu ëllëg. Ginnaaw yéen nu war a wutu ëllëg nag, nu sant Sëriñ Tuubaa bi ngeen jógee nag, Yàlla tàggat seen xol nag jëmale leen ci liggéeyal sëriñ bi kese kese kese, te ngeen mënoon na ci leneen lu bokkut ak lii. Loolu kon soññi leen ci ak jàppale leen ci ak taxawu leen ci moo ci suñu warteef. Nu fas ko yéene def nag. Ma fàttali leen it baat boo xam ne Sëriñ Abdou Lahad moo ko waxoon, te ci Moussa Sëriñ Abdou Khadir mii la ko waxee woon. Loolu yéen ñi tàbbi ngeen ci biir. Moussa ndaw la ñëw ci moom siyaar si ko, Sëriñ Abdou Khadir yónni ko ci moom. Ba mu ñëwee bay wàññeeku daf ko joxoñ ne Moussa Sëriñ Abdou Khadir mais de def naa ko am nawle. Daal ni képp mboolem sëti sëriñ bi koo ci xam ni fa ma jomba teg sama tànk bi jomb nga faa teg sa tànk ma def la nawle. Kon nag waajur deesul wax ni fa du ma àgg fa kee àgg, mooy jom la rek ak pas-pas. Ndax nit sa waajur lu mu jàmbare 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 royal rek te jël sa tànk fas yéene fu mu teggee nga teg fa rek. Boo ko mënta jot it da nga sori am déet. Su ko defee ñu leen ci soññi te di ci ànd ak yéen, di ci soññi mbooleem jullit yëpp sax, ndax mbirum Sëñ Tuubaa jullit yëpp a ko bokk, yoonu murid rek moomu ko, taalibe yëpp a ko bokk. Kon nag nu fas yéene ànd ko yéen, rafetlu it xalaat bi, rafetlu jataay bi, rafetlu jëf ji, te xam ne mbirum Sëñ Tuubaa li ngeen ci tàmbali nii fu ngeen bëgg mu àgg fa dana fa àgg, ndax mbirum sëriñ bi mel noonu. Sant nañ leen ci nag, gërëm leen ci, di ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa Yàlla defal leen ci ndam, ndam lu rëy rëy loo xam ni adduna sépp dana ci teg seen bët. Lépp luñ ci am ci xalaat ci suñu wàllu bopp, ci taxawaay wala xalaat noo xam ne buñ ko doxee te noonu lay gën a baaxee, lépp danañ ci jokkoo ak yéen, waxtaan ci ak yéen ngir liggéeyal ko sëriñ bi. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf sëriñ bi, kàddu yi am na solo lool ci soññe bi nga xam ne def na ko ak itam woote yi nga xam ne def na ko fii ci pencam mu tedd mi. Yaakaar naa li ñu doon sàkku ci moom lépp Yàlla dogal na ne am nañu ko fi. Kon moom itam ñi ngi koy ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wér, ndax it li ci ëpp solo rek mooy biñ yëkkatee lu mel nii xel yëpp it boole ci ànd dem ci moom. Kon xam nañ ne maanaam ñi taxaw liggéeyub sëriñ bi ci la bokk. Kon loolu yàlla na yàgg nu yàgg ko ànd ak moom ci barkeb Sayxul Xadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
قلامي عليها دين إخدام نعمتي وإخدامه أنقى ضلالي ووصمتي.